Ñaar xanaa da ngeen sëkk dara? Mu ne ma noo sëkkuñu dara. Ñu tëdd benn nit ma di tëdd ba guddi, waa ji yónni ko Ablaye Ndiaye, mu ne ko: "Tu dors ou quoi?"
Waaw.
Man ne sama jëkkër: "Yow, kii lu mu la yónnee kooyam?" Mu ne ma noo gël tubaabam la nekk.
Awra bi, awra bi, ma chérie.
Awra bi dinaa la ko yónnee.
Non, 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 kii lu mu
Mayonnaise bi vérifié wu ma ko, wante benn jour dañ doon nekk di def kii bi di sokkante.
di Laalante, ah.
Waa li mu bëgg ma proposé ginnaaw, ma ne ko non.
Ah, nan la la ko waxee, xarit bul zirik foofu.
Dafa ma tourné bëgg dugal affaire bi, ma ne ko non. Si laa ko posé question, ma ne ko: "Yow, j'ai des doutes pour toi." Ma ne ko: "Yow, lii musoo ma ko def."
Waaw.
Waaw, mu noppi, waxul dara. Je te le jure.
Mu ne nga def lan ci bunaanees bi?
Mu ne day dugal Ablaye Ndiaye bi foofu.
Ci sa bunaanees yow?
Waaw, te loolu sa sëy nañ 6 ans, musu ko def.
Waxuma lool de.
Ah.
Yow laa, est-ce que vérifié nga basam moom?
Vérifié wu ma bosam, du nangu. Bëggoon naa ko vérifier, nangul, mu nangul. Mu ne moom day julli, day julli, day def jaamu Yàlla, wante non, il est trop sournois, moi je sais pas.
C'est dommage.
Man dama waaru. Oui, ma bestie, naa def?
Ça va et toi?
Ça va. Man daal dama am benn problème bu ma jaaxal, ma bestie.
Waaw, man tam du ma def haut-parleur bi, waa.
Man daal sama jëkkër, dama doon nelaw ak sama jëkkër, pour ñu tëdd problème la. Léegi moom dafa am benn xaritam daal, ivoirien la. Benn daal ñu tëdd rek, mu yónnee ko Ablaye Ndiaye bi, mu ne koy: "Est-ce que tu dors ou quoi?" Mu yónnee ko bagaasam yi.
Waaw.
Man daal dama tiit, ma laaj sama jëkkër, ma ne ko: "Waaye yow, kii lu tax ma lay yónnee bagaasam, lu xew?" Mun ma: "Non, kii dafa am benn gelu tubaabam, moom la nekkal." Ma ne ko: "Non, gisuma fi gelu tubaab." Léegi ma préciser sama jëkkër, ma ne ko il faut, ma ne ko léegi photo yi rek ma koy won. Mun ma tey suba, tey suba. Loolu daal moo ub sama bopp bi.
J'ai pas compris, ma chérie. Nga ne sa jëkkër la xaritam yóndee ay awraam?
Ay awraam.
Ba pare laaj ko ba xam day nelaw.
De waaw, mu ne ko da ngay nelaw wala lan? Te moom xaritam bi, parce que man moom sama jëkkër Paris la nekk moom. Moom Paris la nekk.
Ñëw na, merci, waa.
Sama jëkkër Paris la nekk, man Marseille laa dëkk, beneen dëkk laa nekk.
Waa.
Léegi sama jëkkër, pour ñu tëdd sax, moom depuis mu xam waa ji dafa changé tout le temps. Waa ji day nekk këram, day des fois daf fay fanaan. Ma laaj ko, ma ne ko: "Yow, waa ji lu muy def sa kër?" Mu ne sama xarit la.
Wax nga xay.
Waaw, mu ne kooku xaritam la. Léegi man ma ubbi armoire am, fekk parfum waa ji ak lipo ak waa ji lipo lèvre bi, mu ne waa ji moo ko moom. Ak des fois man su may sëkk ak moom, am na benn produit bu muy utiliser, ma laaj ko ko, mu ne waa ji moo ko moom.
Merci Maya.
Ma ne ko: "Yéen ñaar xanaa da ngeen sëkk dara?" Mu ne ma noo sëkkuñu dara. Ñu tëdd benn nit, ma di tëdd ba guddi, waa ji yónni ko Ablaye Ndiaye, mu ne ko: "Tu dors ou quoi?"
Waaw.
Ma ne sama jëkkër: "Yow, kii lu mu la yónnee kooyam?" Mu ne ma noo gël tubaabam la
Awra bi, awra bi, ma chérie.
Awra bi dinaa la ko yónnee.
Non, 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 kii lu mu lay yóndee awra bi, bul tudd awra bi ci boppam.
Bu ma tudd awra ci boppam.
Kaddu yi. Kaddu yi na rafet, waa.
Waaw, mu yónnee ko Ablaye Ndiaye bi.
Waaw.
Léegi ma ne sama jëkkër: "Lii ku lu tax mu indil la Ablaye Ndiaye bi?" Mu ne ma noo gel tubaabam la nekkal. Ma ne ko noo gis ma fi gelu tubaab, moom awram la jël mu yónnee la ko. Après il t'a posé une question, mu ne: "Tu dors ou quoi?" Léegi loolu dafa jaxase sama bopp. Man dama xamul dañuy def affaire góor, affaire yo ak ñaari góor.
Ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, lu ne fànn kenn du ko jeexal. Lii moom sañ naa cee bàkkaar ba leneen ñëw.
Je te le jure, man loolu dafa léegi sama jëkkër.
Nga ne kii sa jëkkër la?
Sama jëkkër la.
Nga ne léegi moom lan moo changé? Ba ñaata temps ngeen sëy nii?
Depuis 2019 lañu sëy.
2019.
Am nañ benn doom. Wante depuis ma am doom bi 2 ans musuñu tëdd, tëdduñu.
Ba nga amee doom ba léegi tëddulee?
Tëdduñu. Après lañ tëdd, xale bi mu amee 2 ans tëdduñu. Bu xale bi am 2 ans lañu tëdd. Léegi daal je ma gis ay comportement mam si c'est devenu, dafa nekk beneen personne. Man tamit dama j'ai des doutes, ma dem Paris seet si ko, wante j'étais dégoûtée.
Sa jëkkër la sénégalais?
Ndereng la.
Guinéen?
Waaw.
Ma chérie, sa jëkkër ji de góor jigéen la moom.
Je te le dis, loolu laa wax sama yaay, sama yaay mënu ma noo bul wax loolu.
Yow xam nga ne ban nee na.
Eh.
Kii moo bon, yaa ngi lire commentaire TikTok yi.
Ma bestie, dama jaaxal, dama jaaxal. Léegi waa ji
Yow sa commentaire bi noo ko mënee bi laa yaa bon.
Waaye ma bestie, dama
Commentaire TikTok bi, mais li nga wax dëgg la, ah.
Yow daal sama yaay mu ne ma non, parce que gisoo photo yi. Su ma ko nee yónnee, mu ne ma non, xaritu tubaab ba. Ma ne ko lii kii du gelu tubaab, man dofuma. Man maa gis photo bi, ma def capture d'écran, ma ne nekkul ak benn tubaab. Kii moo waa ji moo ko yónnee Ablaye Ndiaye. Sama yaay mu ne ma non, il faut mu ma ne ko léegi man preuve lan léegi waa ji fu mu nekk ak tubaab bi ñuy tëdd mu yónnee ma ko. Ba léegi ba suba man ma gedd ñëw fu ma dëkk, ba léegi ba suba su ma ko laajee day wax suba dinaa la yónnee photo yi, ba suba yónnee wu ma ko. Man je l'ai proposé. Alors yaa ngi may dégg? Ma ne ko léegi su fekkente ne tu m'envoies pas la photo, man du ma sëy ak borom ñaari tour, on va divorcer.
Te yow comme kii la ma waxoon côté bunaanees bi, vérifié woo xool?
Bu naanees bi vérifié wu ma ko, wante benn jour dañ doon nekk di def kii bi di sokkante.
di Laalante, ah.
Waa li mu bëgg ma proposé ginnaaw, ma ne ko non.
Ah, nan la la ko waxee xarit bul zirik foofu?
Dafa ma tourné bëgg a dugal affaire bi, ma ne ko non. Si laa ko posé question, ma ne ko yow, j'ai des doutes pour toi, ma ne ko yow lii musoo ma ko def. Waaw, mu noppi, waxul dara. Je te le jure.
Mu ne nga def lan ci bunaanees bi?
Mu ne day dugal Ablaye Ndiaye bi foofu.
Ci sa bunaanees yow?
Waaw, te loolu sa sëy nañ 6 ans musu ko def.
Waxuma lool de. Yow laa, est-ce que vérifié nga basam moom?
Vérifié wu ma basam, du nangu. Bëggoon naa ko vérifier, nangul, mu nangul. Mu ne moom day julli, day julli, day def jaamu Yàlla, wante non, il est trop sournois, moi je sais pas.
C'est dommage.
Man dama waaru. Dama Waaru.
Iriko wuy ma. Non, foofu foog ñu xam ba xam daa bayaalu Xuja Badiane la ou pas.
Waaw, il faut ma vérifier ko, wante du nangu.
Ah, Foog nga dem vérifier kay, ñu mën a xam, ma chérie. Leer na ma ne yow si sa bopp boo dugalee sa bopp da ngay réer ci biir.
Waa ji ivoirien la, waa ji ivoirien la, moom lay nekkal, wante depuis ma tëggal ko raas, waa ji ñëwatul foofu.
Ah, bu ñëwul it xam nga mënoo koo topp fee fépp.
Mënuma ko topp, wante waa ji ñëwatul foofu, wante waa ji ma ay affaire yooyu malien yu ñuy jaay des fois man su may soppam rek moom daf koy, wante ma laaj ko, mu ne waa ji moo ko moom ak ay.
Merci Awa Dupont. Nuyu naa la sama doom yaay boobu. Ma chérie, dama ne waa ji ñëwatu fa, yow xam nga dëkkoo ak waa sa jëkkër déjà.
Non, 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 non.
Waa kon munoo xam ba xam mu ngi fay ñëw wala ñëwatu fa, ma chérie, loolu munu laa leer.
Waaw, loolu moom dëgg la, wante wañ bu njëkkoon su ma doon wax sama jëkkër téléphone sax, waa ji du ñu may jàmm, day nekk foofu di wax.
Waaw, Parce que waa ji sa wujju la, dañoo takk gee amul rek, mais sa wujju la, sa rival la de.
Sama wujju la kay. Et puis aussi j'ai suis surpris bu ma demee foofu, ma waa ji ma invité parce que mu ne xaritam la, ma invité ko, waa ji dafa mer, nangu dafa may fiir ak sama jëkkër. Mu ne sama jëkkër du ma ñëw sa kër, dañuy tase xaw ma fan, nga jox ma xaar. Ma ne ko sama jëkkër kii dama togg ba pare ma invité ko, mu ne ma non, du ñëw. Mu ne dégg naa sama jëkkër di koy wax, xam nga lii ma femme et l'autre truc là, c'est pas la même chose. Ma ne ko ma sama man laaj sama jëkkër, ma ne ko ma femme et l'autre truc là, c'est pas la même chose. Mu ne ma non, dafa am lu ma koy expliquer. Ma je sais que y a quelque chose, il y a quelque chose.
Cela veut dire bunaanees ak aana du benn.
Du benn. Wante man duma ko wax dara, mu ne daf fii ñëw, man dama mer, ma ñibbi, ma ne ko man.
Non, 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 ma chérie Iriko, parce que foog ñu xool ba xam bunaanees gi boo dugalee baaraam dina
Non, bu naanees bi moom su ñëwee dama bëgg a jënd ay chemin de fer, ma jox ko ko mu nelaw, su nelawee ma xool bu naanees.
Très bien, booboo dàqati sax nga mel ni ku ko yóbbu ci gynécologue bi, xoolal ñaari tànk bi na mel ni kuy accoucher.
Waaw, noonu laa koy def, damay bàyyi bu mu nelaw.
Nga yëkkati tànk ya ba mu mel ni ginaar gu ñu écarté. Bu ko defee nga daal di dugal baaraam xool ba xam si foog ñu vérifier, man mi bëgg naa xam lu fa xew.
Waaw, man
Merci Awa Dupont, sama doom yaay, bisu naa la.
Loolu laa bëgg de, parce que léegi ñoom bëggatuñu wët te Ana Ndiaye te kii lañ bëgg, ginnaaw rek.
Bu naa nees de la ñuy wër. Bon, de pas ñëpp nag, moo ne ko mooy.
Wante la plupart góor yi rafet yi ñoom ils sont obsédés, ah. Góor yi rafet yi, il faut pas le faire confiance.
Zirikal foofu. Sa jëkkër moom ñaata ngëb la yor ni?
Ñetti ngëb ak xaaj.
Kii est-ce que yorul ñeenti ngëb, tu es sûr?
Ah, xooloon naa ko de.
Le il gis nga sa jëkkër, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo, gis nga ko, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo. Appel vidéo la de, ma ne ko appel vidéo dala ndaw sanga ca kaw jël caméra bi teg ko ci aana bi. Aana baa ngi nii, caméra bi ndaw si nii la tegee caméra bi ci aana bi nii. Wóor na kii maye bi lii moom duuluma ko, yéenay comprendre. Jëkkër jaa nga toog mel ni borom kër buy xaar jabar, yaa ngi comprendre. Uuf ay waay yàllaam ci fauteuil ba. Ku jigéen ki ñëw def position toog bi lu am jom, ku jigéen kaa nga ñëw toog ci kaw awra jëkkër ji ba pare di ci def yu doy waar. Jëy Toog na ci awra bi, mais mu ngi damm awra bi, damm e lii moom duulu ma ko de, mu ngi damm awra bi di ko def yoo xamante ne te moom nee na defu ko ba pare. Jëkkër ku doon filmer nii sa jëkkër?
Am nga doon filmé.
Téléphone am la. Ma ne ko wala gel bee doon filmer yóndee ko ko, waaye ki doon filmer affaire yi 5 sur 5 la ko am. Gel bi de mu ngi def noo xamante ne ci awra bi ba pare. Li ci doy waar mooy ñaari xàpptaat yi la def en l'air nii, moom la tiimale caméra bi nii, ngay gis awra bi di dugg di génn. Ba pare ñu ngi gis sa kanamu jëkkër, kanamam gu lëndëm. Ma ne ko ñu ngi gis sa kanamu jëkkër. Ah waa léegi xarit.
Léegi nag Man xaw.
Ayaya, xarit.
Waaw.
Lii la la.
Téléphone jëkkër de laa fekk.
Wuy sama ndey, yaay yaay yaa woo Yàlla suñu borom.
Ay bés bu ma reetaan loo waay.
Waaye yow ba nga gisee lii nag, lii rëy na di.
Maa tiit.
Xale bu jigéen bi de, ma wax li ma gis wala?
Waxal.
Xale bu jigéen bi de gelu jëkkër ji la. Lii moom duma ne duma ko inventé. Sa gelu bu yaay yooy gelu jëkkër ji de, xam mbaa yow lii yaa ngi koy def yow?
Defuma ko de.
Defoo ko? Oh, ibaadu nga, ibaadu yi jéggal leen.
May Baatu.
Ah, danga nooy rek. Wuy ma, ma chérie, yaa ngi bàyyi sa loxo de. Sa jëkkër yow kese la am comme jabar?
Waaw.
Est-ce que gis nga ba ko xale bu jigéen bi di defal yëf yi nii, gis nga sa kanamu jëkkër ji, est-ce que?
Wax ma xool xool ko sax.
Xoolal sa kanamu jëkkër ji te bëgg naa nga zoom kanam gi.
Vidéo bu gudd la. Vidéo bu gudd la.
Hmm?
Vidéo bu gudd la, mais dama ko dagg parce que xam nga dafay gudd, day jël temps pour ma yónnee la ko.
Pour C'est ça, doo ko mën a yóndee.
Loolu moo tax ma capture ko.
C'est vrai, j'imagine, mais xoolal sa kanamu jëkkër ji, nga xool nu muy enjoyer affaire bi ko kii di def bi ko naqaralu ma de. Dama bëgg rek nga gis sa jëkkër ni muy réactionné, ni muy réagir par rapport ak li ko ku jigéen ki di def. Mu ngi ci yeneen level actuellement nii. Xam nga yéen mënu leen nekk di sëy ba pare bëgg a tooy. Sa jëkkër moo njëkk ci yow, ma chérie?
Waaw.
Ñaata temps mariage nga def nii?
2 ans.
Da nga am doom?
Déedéet.
Tooy baaxul, billaay wallaay, tooy baaxul. Nee naa leen man newuma benn xale bu jigéen bul bu naka bul am kersa. Nit ki bu la neexee nga am kersa, mais li bon mooy nga am kersa ba am kersa sa biir néeg, ba am kersa sa biir néeg. Ma chérie, yaa ngi bàyyi sa loxo de. Xale bu jigéen bii de yi muy def sa jëkkër nii.
Am na yeneen vidéo.
Ah.
Ma ne am na yeneen vidéo.
Yu gën a garaaw yi.
Dama joom.
Bu dee am na li gën a garaaw lii de, ma chérie, kon sa jëkkër mu ngi lay laal yow?
Waaw, waaye melul comme nii de.
Du ko mel, ma ne ko du ko mel. Yow tamit luy loolu, mais yéen a ngi laalante, mu ngi lay laal chaque jour?
Non, pas chaque jour. Te xàmmee naa xale bu jigéen bi.
Kan la?
Exam la.
Oh, doy na waar de. Ma ne ko góor bu la fi bàyyi dem rejoindre exam en plus. Gis nga góor ñi yi la ñuy def. Gis nga ex bi, c'est munu ma na nee na dina ko takk, mun na doon cagaam. Ma ne ko mun na doon cagaam bu demee ba xooñ mu dem gisi ji exam, parce que moo ko mën a yóbbu fu kawe. Peut-être du ko takk parce que voilà, mooy loolu, jigéen bu yomb la ko jàppee. Mais gis nga góor ñi yii la ñuy def. Ah, yow tamit yaa deful effort nag, nañ waxante dëgg, ma chérie.
Non, man xam naa ne moom daf ko bëgg parce que avant mu may takk amoon problème ndax kooku.
Léegi lu ta takkul kooku moom?
Ma expliqué ne man la njëkk a xam, man la gën a yàggal affaire yooyu, loolu la ma expliqué woon.
Ma chérie, boo deful effort de di nga ñàkk sa jëkkër ji de. Mais yenn saa yi dañ naan góor ñi, góor ñi, góor ñi, mais tamit bu fekkee dangaa def lépp lu la war, sa borom kër dem, parce que am na góor yu mel noonu. Ah, dangay def àdduna ak la ca biir, ñu ne la fi ñuq na yàq bu forox, dem xooli sa morom di def yu doy waar. Loolu doo maraam yee koy def, waaye yow mataloo sa dara. Yow tamit, ah, am na lu ñu la war a reprocher de, ma chérie, parce que munoo di sëy doon jeeg sa biir kër, toog bi ku jigéen kii di def sax Munoo ko nga ne musoo koo def. Toog position, toog sa kaw jëkkër. Te kii boo déggee ni muy waxee, du ma juger nit de, waaye kii boo ko déggee xam ne ko yambar la. Te boo yambaree doo mën a sëy. Boo yambaree da ngay am kersa, te boo amee kersa sa dara du baax. Biir néeg moom kersa doxalu ko na leen ni midi pour nga caga ci biir néeg. Xarit, boo amee kersa doo mën a caga. Loolu moom bu yeboo na dugg seen yuur yi, na dugg dès maintenant. Kersa plus jonge amul fenn. Wow bët plus jonge, oui.
Koy wax pour vidéo yi.
Ah ma chérie, bu ma doon yow de, waaye xaw ma naka ba xam yow, parce que man ku tooy du pour ma kii la day doy waar. Live privé yi lan moo tax doo ci régulier, doo ñëw tout le temps?
Dinaa ñëw, dinaa bëgg di ñëw.
Del ñëw ma chérie, waaye luñ la jàngal jàngal it, man comme ni ma leen koy waxee, munuma leen takkal jabar ba pare ñamal leen ko, c'est impossible. Man munuma nekk fii naan leen def leen lii, def leen laa, defee leen ko nii, ba pare ñëw di tëdd ak seeni jëkkër. Munul ne. Boo déggee liñ lay wax nga jàng ba pare, da ngay dem nga appliquer. Ma chérie, jugal ci sa bopp, bul wan dara sa jëkkër, parce que faute bi ci yow la. Yow yaa def li tax sa borom kër di dem. Tey moom man jigéen ñi laay dal, tey moom yow yaa am tort ma chérie. Justifié wu ma doxaan bi muy doxaan de, justifié wu ma li muy def nii, justifié wu ma ko.
Mais bi ci ba pare ñoom dañuy def sax ay appel vidéo.
Ah, dinañ def lu raw ñoom kay li ñuy def appel vidéo ci gën a ndaw ma chérie. Ñoom ñi ngi laalante di lu ne fànn kenn du ko jeex, ñu ngi laalante di. Appel vidéo moo gën a sedd lii ma gis. Appel vidéo moo gën a sedd lii de. Nee naa la zoomal sa kanamu jëkkër ji nga xool lu ko gel bi di def, nu mu koy apprécier. Ba pare gel bii dafa mën li muy def, mu ngi toog di def di ay laa ilaha illallah, mu ngi def lu dara jarul ci sa awra jëkkër ji.
Xoolal vidéo bi ma la yónnee.
Ah man kay bu ma gumbaloo xarit, man ko man kay xaar, man ko xaaral ma xool rek. Ah, sa jëkkër moom ñaata ngëb la yor ni?
Ñetti ngëp ak xaaj.
Kii est-ce que yorul ñeenti ngëb? Tu es sûr?
Waaw, xooloon naa ko de.
Le il gis nga sa jëkkër, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo, gis nga ko, gis nga sa jëkkër ni muy daanoo. Appel vidéo la de. Ma ne ko appel vidéo dala ndaw saa nga ca kaw, jël caméra bi teg ko ci aana bi. Aana baa ngi nii, caméra bi ndaw si nii la tegee caméra bi ci aana bi nii. Wóor na kii maye bi lii moom duuluma ko. Ba pare jëkkër ji moo enregistré kii bi, dégg nga, parce que ñu ngi gis jëkkër ji moo enregistré vidéo pour après bu demaatee ba war a laal jabaram, day dem seetaanaat comme ku amul sa envie jabar rek, koo xam ne noboo sa jabar, nga dem seetaani film laalante, après nga doogoy ñëw laal sa jabar, parce que sinon doo ko dal. Bii tamit noonu la mel. Ma ne ko xaaral ma duulal jëkkër ji. Moom jëkkër ji balaa muy dem laalante ji day ak jabar ji, comme attirance amu fa, du coup dafay ñëw daa di ibbi vidéo bi mu enregistré, soit ca laalante ba, soit ca ak yeneen ak yeneen yu ñu ma envoyé wul. Waaw, maa ko fekkee, duma ko zirik. Yaa ngi comprendre loolu la kii bi. Ba pare bu ko seetaanee ba nga xam ne fii am na envie, day dem rek daal di laal ndaw si. Te bu koy laal, kële lay jël teg kanamu kële bi, lay jël teg ko ci kanamu jabaram, laal ko ba xolam sedd. Bu daanoo après mu won ko ay xott yu ñuul, calculé wul sax ba xam daanu naam daanu. Yaa ngi sollu sexy yow.
Waaw.
Ñëwal ci live privé yi ma chérie, nga woo ma, dégg.
D'accord.
Ok.
Merci.
Je t'en prie ma chérie. Yow moom fekk ma ci privé bi, ma wax ak yow lu duy dugg sa nopp yooyu, parce que fii li ma bëgg a wax yëpp mënuma ko fi wax. Allo?
Allo. Na nga def?
Ça va?
Bien.
Ça va bien. Sedd.
Man de dafa am lu ma jaaxal.
Waa, lu xew?
Man xale la, maa ngi am 20 ans. Mais est-ce que xale 20 ans mun na am yeneen awra yi?
C'est-à-dire?
Man parfois awra bi ma am, parfois damay jaaxle ci sama bopp quoi. Waaw, damay jaaxle ci sama bopp trop.
Parfois damay tiit sama li ma am nii, est-ce que suma mag kii daal na la war a toll wala na la war a def, tiital na ma daal. 20 ans la.
N'est-ce pas France nga nekk?
Waaw, maa ngi woon Sénégal, mais ren jii laa dugg France presque le ay côté maa ngi am 7 mois France.
Waaw, ok. Est-ce que xam nga ne awra dañ koy wàññi?
Ah non, loolu moom xaw ma ko.
Renseigné wul, mun nañ la wàññil sa awra, comme ça affaire yi dootul nekkati kaa ci yow, dégg? Renseigné wul, fii dañuy wàññi awra.
Ok, problème.
Ok, waaw, après nga wax ñu nu mu demee, dégg?
Ok, baax na, amul benn problème.
Ok, waa, jërëjëf, ok.
Merci.
De rien. Allô?
Maa ngi fi.
Oui.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, sant bu wér.
Alhamdulillah.
Man daal dama amoon lu ma jaaxal torop. Sama jëkkër, avant mu may takk, xam nga man géwél laa.
Waaw.
Ñoom ay géer lañu. Bi may takk, ay fameem nanguwuñu woon.
Ok.
Mais mu def tout ba ñu
Ba mariage bi am.
Ba mariage bi am, waa, ba mu sëy si. Léegi ñu dawal un an, moom mu bàyyi liggéeyam, nangootu la dem liggéey. Mu toog si kër gi. Façon souffrance bu nekk nag maa ngi koy dund. Tey samay wujj peccal ko, suba moom ñuy nekk si ay problème yoo xamee ni si xaw ma sax lan moo koy indi. Parfois day joteeg man, di xeex ak man si kër gi.
Xeex?
Bu ko defee sama xeex, waaw, xeex.
Xeex wala moom moo lay dóor? Doole yamul di.
Mani daf may jàpp parfois, damay jéema xeex ak moom ndax doole góor ak jigéen yamul.
Ah.
Mais moom, lan moo ma gën a nakare sama àddina mooy lan moo tax mu def tout ba takk ma, indi ma si kër gi, parfois mu abandonné ma, lu mu warloog moom du ko def financièrement ak tamit si biir néeg bi.
YouTube tapote leen. YouTube tapotew leen de, like leen, xoolal ñaata personne, like leen ngeen sécuriser. Gis nga YouTube bi normalul, coupé naa ko une fois bi pa ma ko coupé, yéen ñëpp ñëw leen TikTok parce que je pourrais pas di couper di taalaat. Sécuriser leen live bi tey moom, YouTube bi dafa normalul, waa.
Un bon jour nag ñu xëy jote pendant 2 mois, ñu toog, duñu wax, duñu sikk, mu téye lépp, ma téye man tamit sama bopp.
Waaw.
Ni kii du ma ëpp fulla, ndekete yoo dañu dëddale.
Ku leen dëddale?
Xam paa bi ma waxanteel, xam nga lu ma wax?
Déedéet.
Lenn li sa copain bi nga daan génnal, sa ex moo la ko def, mais am na si boo xamee ni mère bu mag moo la ko def. Ndax ñooñu mësuñu nangu.
Ça veut dire Kan mooy maire bi noonu?
Ah, dafa bëri fii, am na sama wujju peccal go yoo xam ne mag lañ, ay mag lañ, mais nanguwuñu woon diggante bi.
Nee na ko yéex. Déedéet, sëriñ boobu ba non, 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 man sëriñ yi laay bañ. Ku xees ku njool ki la, man yooyu laay bañ. Sëriñ bu mën dangay wax kan la. Ku xees ku njool kee, ku gàtt ku ñuul ki laa ci bokk yemale. Boo mënee rek mën nga. Bu dee